Médina d'abord, c'est une association, c'est un mouvement bi nga xam ne ay doomu Médina ñoom ñoo ko taxawal. But bi nag lan la? Mooy defar sunu gox. Loolu mooy Médina d'abord. Tur bi tamit wane na ko. Tey ñun ay doomu Médina lañ. Tey lépp lu ñuy def rek ak fépp fu ñuy jëm rek, Médina lañ ciy jiital. Lépp lu ñu am, Médina moo ñu ko gënal. Loolu moo tax ñu choisir ce nom, tuddee ko Médina d'abord. Tey ñi ngi jëm ci li nga xam ne mooy ouverture des classes. Tax wax ouverture des classes, wax fourniture, wax ouverture des classes, wax inscription. Te gis nañu jamono ji dafa metti. Tey parents d'élèves yi seeni fit toogatul. Tey inscription yi rek dafa metti, même dans les écoles primaires dafa metti, rawatina nag école privée yi. Tey fourniture yi ñëw doole si ko. Kon parents yi jamono ji ku ci nekk rek tamit sa fit toogatul. Ñun nag ñu choisir li nga xam ne mooy période bi jëm ci li nga xam ne mooy social, jëmale si ko ci fourniture ci xale primaire yi, CI ba CM2. Def nañ ko daaw, defaat ko ren. Loolu moo tax jamono ji nag ñu choisir li nga xam ne mooy distribution des fournitures aux élèves et aux enfants de la Médina. Bu ñu ci jógee ci loolu tamit, dañuy wax tamit ci Médina, wax Médina, wax environnement bi. Gis nañu environnement Médina bi nu mu mel depuis 4 ans. Gis nañ tali yi nga xam ne, waay, gis nañ tali yi nga xam ne moom moo nekk ci Médina, kenn xamatul nu mu mel, kenn xàmmeetul Médina. Loolu tamit ci li nga xam ne Médina d'abord da koy xeex. Tamit encombrement bi nga xam ne moom moo am. Gis nañ waaw, tout yëpp mu si biir environnement bi. Loolu tamit li nga xam ne mooy Médina d'abord dafa jóg pour xeex ko. Ci wàllu tamit li nga xam ne mooy wàllu santé, Médina d'abord tamit am na rôle boo xam ne war na ko ci jouer. Lépp tamit li nga xam ne rek gis nañ mooy sécurité bi, insécurité bi tamit nga xam ne am na ci biir Médina. Médina d'abord tamit rôle am la pour tamit mu dox ci fexe tamit nu ñu collaborer ak la mairie, nu ñu collaborer tamit aussi ak la police pour xool tamit li nga xam ne rek mi ngi bëgg yàq li nga xam ne mooy Médina. Médina d'abord taxaw si xool tamit ñi nga xam ne ay doomu Médina lañ. Tey ñi nga xam ne jamono ji xamatuñ ñoom fu ñu jëm, ñu tuddee leen les marginaux. Tamit ñi si bëri tamit ñu délaissé leen, bàyyi leen, booletuñ leen ci li nga xam ne mooy communauté bi. Tey Médina d'abord ci loolu lay jóg pour fexe nu mu leen récupérer, pour boole leen li nga xam ne mooy ci biir société bi. Ku gis Médina d'abord xam ne ñun ay ndaw lañ, ku ci nekk rek am nga ci looy yëngu, mais mooy réellement lu ñu soxla amaguñ ko. Mais teewul tamit dañuy jóg uti ji li nga xam ne mooy ay partenaires. Tey partenaires yooyu tamit ñoom ñoo ñu permettre tey journée bi tey mu mel nii. Tey boo xoolee fourniture scolaire yi, plus de 700 élèves nga jox leen ay fourniture, xam ne kon loolu yombul. Tey loolu jugewul ci li nga xam ne suñuy poste la. Tey dañuy am ay partenaires yoo xam ne dañ leen di seeti, am ay bonne volonté yoo xam ne dañu dëkk fii bii Médina, ñoom la ñuy dem solliciter leen pour tamit fexe lu ñu dajalee tamit don yooyu pour mën a jënd ay fourniture, mën a dugg tey ci li nga xam ne mooy santé bi, ci wàllu social. Médina d'abord dangay gis ñu si bëri dañuy am ay cas, ay malade, tey dañu koy solliciter. Tey dañuy jóg dem seeti ay partenaires, dem seeti tamit la mairie, seeti ville de Dakar, seeti les autorités pour ñu nga xam ne pour ñu mën si jàppale ñu si, pour tamit ñu mën ci dox loolu. Tamit gis nga tamit ñun si presse lañ ne. Tey koo xam ñi taxaw xam ne ay homme de média lañ. Tey lépp lañ ciy dox ci wàllu sensibilisation, wàllu waxtaan ak quartier bi. Mais tamit li ñuy gën a déplorer mooy tali Médina yi. Waaye il est temps tamit boo xoolee tali bi su tawee rek tey dootoo xam fa nga jëm, kenn dootul xam fa nga jëm. Ñi nga xam ne ñooy mag ñi, troisième âge yi, dootuñ mën a génn. Tey loolu moo tamit gën a tax Médina d'abord gën a taxaw. Choix bi amul xàjj ak seen. Dañ ne tous les enfants de la Médina, xale bu dëkk Médina rek nekk ci primaire bi rek ci nga bokk, sixième, CI ba CM2. Te am na xale yoo xam ne ñu ngi dëkk fii Dames, am ñu jógee Kusum, am ñu jógee Jekko, am ñu jógee Ngaraaf, am ñu jógee PT, am ñu jógee Ndiathiar, am na ñoo xam ne sax jógee nañ ba Centenaire Gibraltar. Ñoom ñëpp rek ay bénéficiaires lañ. Tey loolu day wane Médina d'abord pour Médina bi yëpp la. Médina d'abord amul xàjj, amul seen. Parents d'élèves yi, li leen di wax tamit mooy pendant 3 mois vacances la, loolu doy na. Nañu téye xale yi ci biir kër yi. Tamit dëgg la, xale bi su xëyee dafay dem école, mais tamit li ci ëpp solo mooy suivi bi nga xam ne moo war a continuer ci biir kër gi. Parce que tamit parents yi, boo xoolee benn classe day am plus de quarantaine d'élèves, te parents yi du ñu mën a toppatoo élèves yëpp. Te li ci ëpp solo mooy bu ñu ñibbisee ci biir kër gi, parents yi war nañ ci waslu àq. Tey jël xale yi comme ni ñuy toppatoo seen jëkkër yi, nañ ko toppatoo xale yi, parce que xale yi nga xam ne ñoo nekk nii Déwén ñoom ñoo nekk avenir u déwén. Encore une fois rek, ñu gën a téye xale yi ci biir kër yi, gën leen a jàppale, gën leen a yiir. Encore une fois rek, ñu wax tamit ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew bi tamit, li nga xam ne mooy fourniture yi, nga xam ne mooy inscription yi, dañ ko gën a wàññi pour gën a mën a jàppale li nga xam ne mooy parents d'élèves yi. Waaw, xale yi lañ leen wax ñu góorgóorlu rek, parce que tamit parents yi sonn nañ tey, moyens yi bëriwuñ. Tey boo xoolee ñun tamit dañuy def le maximum pour accompagner leen durant toute l'année scolaire. Tey di nga dem ba xam ne décembre 3 mois, 3 mois lay doon, da nga gis fourniture yi dafay jeex. Tey da nga gis ñoo xam ne dañuy côtoyer: ah, tonton Dame wala tonton Laye Bousso, tonton Tata Ngone, tey kay jeex na, ñu ñëw ñu joxaat leen. Encore rek dañ leen di wax li ñu leen di jox nii, may ñu leen ko, dañ leen koy lebal, dañ leen koy lebal pour fii que 10 ans, 15 ans, te ñu fàttali ne ah, en 2024 ouverture bi, ñoom tonton Dame ñoo ñu joxoon li nga xam ne mooy fourniture yi. Voilà, encore une fois rek di remercier la presse médinoise, Médina TV, Dak Médina, Média Sénégal bi nga xam ne ñu si ne, ñu ngi remercier ñëpp. Gis nañ jàppale bi, gis nañ taxawaay bi, gis nañ autorité yëpp. Du ñu lim parce que bu ñu limee du ñu mëtal. Ku ci ne ñi joxe nañ 1000 francs, ñu joxe 5000, ñu joxe 10 000. Tey loolu lañ dajale rek pour mën a tamit jox servir li nga xam ne mooy xale yi. Merci beaucoup encore.